Ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144 #410 818 #. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
رمنا شكر الذي
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi Sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine. Mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne Sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom Sëriñ Soy bu moo ko bind, wala Sëriñ Amidun Lo, wala Sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 600 xasaayit ak 24. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille, toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Bâtiment Plus Import Export.
Si Touba mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo ci wàllub carreau import, carreau ba gën, carreau ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay carreau yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey carreau. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay carreau sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen Bâtiment Plus Import Export, mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp tey ndokkeel jullit yépp. Nga xam ne ëllëg ki si biir kuñ ci woo boo sañoon wuyoo ab jullit. Yàlla noonu Yàlla dimbali bu ñuy woo jullit ya nu bokk tax. Di sant Yàlla mi nu may ak tal ak fekke ba ñu mën a jooxe lu ëpp ab xaaj agun ci koor gi. Yàlla na ko Yàlla nangu. Mu mel ne ñi ngi toll ci weer wu mag, jamono ju sell, muy bëccëg ak ci guddi yoo xam ne la ca ab jaam mën a mànge ŋoor ko, suñ ko doon jaay du sañ a waxaale ndax du am njëgam. Jamono jooju nag buñ ne laa xaaj na xaaj, duñ xaaj ñaari xaaj, benn xaaj ba jàll, nañ seet num jàlle. Kenn ku ci nekk delluwaat ci boppam te xam ne adduna noonu la doxee, léppay wéy. Looy séentu bu xasee ba agsi ba nga xam bis ba rek jàll na, daanaka dal nañu ci koor gi. Kenn ku nekk nag war naa mën a taxaw xoolaat xaaj bii jàll num jàlle, moo gën a xam ñépp boppam. Lépp loo ca xam ne ba mu koy def ba ñu tënk ko fa fekk mu fas yéene jëmale ko kanam, xam ne yoon waa nga noonee. Waaye lépp loo ci xam ne bëggut ko ko fekk, bëggut ko nettali ji, benn xaaj ba ci des na gaaw laf xët yee ubbiwaat weneen xët wu yees, fas yéene bind mbind moo xam ne bu ñu naan jàngal ñépp dégg, booy jàng sa bokk yépp ak sa sopp yépp seen xel dal. Kon boog koo xam ne daa amoonu càggante ci ab xolam ba xol ba tàmbalee xumaag, wala boog bakkanam faraw rëcc ko, na ko jéem a dabi, ndax lay wéy ma ngay wéy te du dellu si waat. Koor nag ay ngëneelam Yàlla daal moo ko xam. Ku ñuy wax Abi Umamata, Abu Umamata, nee na ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama bëgg nga digal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee mën naa caa jaare tàbbi aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: jël, jox naa la koor, ndax amul lenn lu gën a gaaw ci yóbbu nit aljanna lu dul koor. Nee na ma bàyyi ba mu amaatub diir, ma dellu si waat wax ko la ma ko waxoon, mu wax ma la ma waxoon. Kon bokk koor ma noonu toll nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weeru koor bu agsee Ku ca dog bis boo xam ne bii amul ngànt lu sharia tudde ngànt ba may ko mu dog ca, su wooraatoon li des ci àdduna sépp du tax mu jot, àdduna jëpp li ci des ci ay bis du tax mu mën koo dabaat. Kon boog ku mu fekk ngay dund te amul wér, mën nga koo def te kenn mën na ko bañ a xam. Ci koor rek lañ mas a jaamoo Yàlla. Ñeñ daan jaamu bu jëkk, daan nañ leen jaamoo nu nekk, waaye ci koor daal lañ jël di ci jaamu Yàlla. Ndax li tax koor di wéral ragal Yàlla nit ki yu bari la. Fàttali nañ ba tàyyi ne nit mën na dugg foo xam ne moom daal moo fa nekk, moo ko Yàlla, waaye daal gisu fa jenn jëmm ju dul jëmm ji. Mu gis fa lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, xel mën a yar ci Yàlla kat moo digle ne bëccëg gi bu ko kenn lekk, bu ko kenn naan, mu bàyyi fa lekk ak naan. Kon boog kuy woor mën naa am yaakaar ci ne moom mi ngi teg tànkam ci taqwa la. Ñaareel ba it topp ndigalu suñu borom la. Suñu borom buñ doon waxtaanee, ñiy wax ñépp di wax, ñiy bind di bind, lim defal nit te nit mënu ko am feneen, la ñuy bind dana jeex, ñiy bind dem ba jeex tàkk. Moo tax mu tënku ci Alxuraan ne su ngeen doon lim xéewal yi leen Yàlla xéewale, du ngeen ko mën a lim ba mu àgg. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kon boog ku mu fekk ngay dund, am na ñu fekkoon te dund nekkatuñ fi. Ku mu fi fekk nga wér, am na ñu fi nekk te wéruñu. Ñàkk wér dong moo dox seen diggante ak koor. Bu ndigalul Yàlla li yembee ba yem, ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di seetal nit ñi seen yaram yi, am na ci ñu wax ne bu koor gi ñëwee seen ab liggéey day wàññiku, ndax faj gu muy faj aw yaram, ndax coq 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 moom mënut a ànd ko wér. Waaye ñetteel ba it not bakkan la, kenn mënut a topp ndigalul suñu borom di teg sa tànk taqwa la te nootoo sa bakkan ba noppi, ndax sa bakkan day xëccoo ak lépp lu niroo ndigal. Bakkan day xëccoog nit ki ndigal. Ndigal danaa ko gaawal bala maa toxu ci keneen. Bakkan naa ko tey nga ne ba ci kanam tuuti, teel na, naaj na, naaj wi tàng na ba jant bi soxla. Kon boog yi daje ci koor dafa bari, day firndeel ragal Yàlla nit ki, di firndeel nit ki teg gum tànk, teg tànkam ci ndigali suñu borom yi, waaye day tegtale ni nit ki ku not bakkanam a ngi nii. Waaye it lii mbokk mi doon fàttalente léegi, Yàlla na ko Yàlla fay, muy bisub xare Badr, siiw na lool ci ne ci weeru koor la amee woon. Am nañu wooroon, am na ñoo xam ne it ku ne ci tukki, ci tukki la nekkoon, xamuñ dañuy dellu si waatam de. Waaye ña ko boole woon ak woor ak ña ko boole wutoon ak woor, benn pas-pas bala, ñaar yépp lañ maye. Waaye Alxuraan dane: "Wa an tasuumu xayrun lakum." Am na suñu buñ xasee ba woor, duutuñ faste xànc ak moroom ja. Xanaa seenum xel war naa dem ci waa Badr. Am na ñoo xam ne it dutuñ génn, duñ gis jant bi. Xanaa foofa moom lu fiy tàng-tàng, foofa koy gën a tàng fuuf. Ba léegi si foofa gën a tàng Sénégal. Waaye it ya ca aju dafa bari. Kon koor waajaloon na ay jullit ñu def loo xam ne dañ naan munta am. Saa bu ñëwatee nag, kenn ku ci nekk jàppal na yow mii, buñ ne woon tey la ji, da nga caa war a bokk. Ku ko jàppe noonu rek mu yomb ci moom lool. Waaye ci koor it danañ ci gis ne dana boole aw nit lool, ndax mbooloo dana toog, am ku ne am leen barkeelu, ñoom ñépp ñu ne damaa woorandoo. Bu dul weeru koor yi da nga koy gis ci am ne koor yi gàtt ngay da ngay gis ñu xel di joxe, kii ne damay bàyyi ba ngoon.
Ndax teggin kii ne damay bàyyi ba ñu julli timis. Loolu soo yàggee dégg waxin da nga xam ne kii daa woor, waaye damaa woor lay bañ a tudd. Ndax ku fàttaliku xadiisul gaar, war ngaa xool 15 fan yii weesu ci koor gi ak la teg, natt sa bopp ak ya ko jiitu. Ndax lii weesu bis mën naa ñëw ma ñaan Yàlla mu musal ma ci lu ma bëgg a mucc. Hadiisul xaar nam demee woon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali ne, moo wax ne, te lu mu wax dëgg la. Kenn ku nekk léeg-léeg war nay xool lu mu defoon te Yàlla tax, nu mu ko defee woon te Yàlla tax. Junj naa ne koor day dëggal ragal Yàlla nit ki. Waaw, kon ndax ragal Yàlla mën naa ànd ak njistal? Waaw wala déet? Déedéet. Ndax ragal Yàlla mën naa ànd ak aaw? Loo wax rek, xawma, astaghfirullah, loo def rek bëgg nit ñi gis ko, buñ ko gisee wax ko, ñu jal ko mu ne jàng ñaan ma nga ne moo ko def. Ndax loolu mën naa ànd ak taqwa Allah? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na ñett ñoo xam ne dañoo àndoon di dem. Bi ñuy dem ba jant so, ñu lal panaan te wóoluwuñ ndànd foy foy, ñu séen am lëm mu yaatu mel ni néeg ci aw doj, ñu dox wutali ko. Bañ fa àggee mu mel ni néeg, ñu daal di koy buub ba mu set wecc, ñu lal taal am ngànj. Ngelaw na way way way, aw doj jóge fële wàcc ci bunt bi mel ni kubéer la. Ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin, ginnaaw tëj nañ bunt bi. Xëy xëy yeewu defar ndékki, gannaaw buñ jullee suba ba noppi. Bés bés doj bi ne kekk, ndax dafa tëj bunt bi. Kenn ci ñoom, ñoom ñett sax bi ñu àndee mënuñ ko yëngal, waxuma laa par kenn. Ka ca magoon ne kenn ku nekk nag na mas a xool lu mu mas a def te Yàlla rek tax, mu def ci tawassul ba xam ne Yàlla su fekkee mas na maa def nangam te nga nangu ko, génn ma ci njàqare lii. Kenn ki jëkk a wax daf ne moom ay waajuram dañoo màggatoon lool, màggat mu màggat, mu tàmmaloon leen bala ñoo reer mu defar leen li ñuy wax moseel yi, nga xam ne mag da cay jàpp ba ñu sédd la reer. Yàlla dogal nag bis ma di ko def doo gis ba bis sàngam mu génn yeex a ñëw fekk magam ñooñe, màggatam yooyee nelaw, ndax dañ leen a fàtte reer boole ca. Mu defar moseeli ba ba noppi di leen ko yët si, fekk ñuy nelaw. Mu toog fa yor ko ba bët set wicc. Moo ne xissa bu ko niru mosoon naa am fii, kuñ doon kuñ ne téel ma xer bii, mu fanaanee taw tey. Mu téye ko ba ñu yeewu. Kër këri gone yi fanaanoon ca benn néeg ba ñoo yee mag ñi, mu tàllal leen ko, ñu daal di koy xéewloo, mel ni ñu ngi ciy soog a jot. Mu ne nag Yàlla, su fekkee loola sa jëmm jaa taxoon ak xaqi wayjur yu ma doon topp, doj wii teggi ko fii nu génn dem ci suñuy soxla. Doj wane kër kër na tekk. Kenn ka ne moom ak mooy Yàlla moo ko dëgmaloon, moo ko dëgmal. Mu dem di ko sabablu ji. Bi mu koy sabablu sabablu mu të ba benn bis mu jàppandi. Kam ko doon séqal ne ko xool ba xam màkk nag yow a fi nekk. Mu xool ne ko mag yow doo nga fi nekk, na gaaw. Mu ne ko am na ku ñu ñetteel de. Mu ne ko ku mu? Mu ne ko Yàlla. Mu ne Yàlla, Yàlla mu ngi ko tudd moo tax mu baax. Mu ne su fekkee Yàlla loolee yaa taxoon ma baax, dimbali ñu génn ñu ci xat-xat bi ñu nekk. Doj wane kër kër na tekk.
Waaye keneen ka moom moo gën a yéeme. Da doon liggéeyloo aw nit di leen fay, fay ñépp ba mu des kenn. Kooko daal ne meng gisatu ko, mu fab la mu ko waroon a fayee, jënd ca lu mu yeew, yeewal ko ko fa. Loola di dox, di dox, di dox ba doon lu ne jóg, bari lool ba xamutul lim ba. Nga naan diw daa bari alal, diw daa bari barke. Boroom ne ñoxeet ne ko at sàngam liggéeyul laal te jotoo ma woon a fay. Mu ne ko sa pay ga kat màgg na fi, léegi nga gis lépp yaa ko moom. Mu ne ko bu ma ñaawal waaye, mu ne ko ñaawaluma la, yaa ko moom, sa alal la, jëlal. Kooko jël lépp, mu ne tocc. Mooy nag Yàlla, su fekkee loolee Yàllaa tax ma defoon ko, yaa taxoon ma def ko, delloo ko alalam te ma naa koo miim wala mu yóbbu ko ñu yéeg ko wàcc, rikk génne ñu ci xat-xat bi ñu nekk. Mu mel ne ponk la doxe ci gannaaw na yéex yéex doj wa ne ko puqet, ñu génn dem seen yoon. Kon boog kenn ku ci nekk la muy jëf na fexe ba Yàlla daal tax, bu mu ca njistal, bu mu ko wane. Koor nag neexut a njistale, waaye am na yu muy àndal yoo xam ne mënees na caa njistal, mënees na koo naw. Te su boobaa nag kenn ku nekk na natt bis bu mu toog boo xam ne mi ngi ci xat-xat yu metti, mu xool ca gannaaw jëf ju mës a jëf te Yàlla dong la ko seereeloon ba xam bu sottee mu xam ne yoon waa nga noonu, Yàlla rek mat a seereel jëf. Bu fekkee nag Yàlla ni mu jegee ne ku ko woo mu wuyu la, ku ko ñaan mu may la, mu wax wax mu ne tekk, na xoolaat boppam, xam ne Yàlla lam waxoon ma nga ca fa mu nekkoon ma nga fa. Wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan. Kon ku ne ci weer wi ba mu xaaj, na xool li wéy ba xam jëf na ca lool. Bis bu demee ba ne ci xat-xat, bu ca ñaane Yàlla, Yàlla gaaw koo wuyu ni mu woyoo ñee. Yàlla na nu Yàlla dafa dégg topp te musal ñu ci seytaane ke pakkam, te bañ ñoo wan ba faw suñuy jëf, bañ di ko gis ba di ko wan keneen. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñu ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Des.
Fonte de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn, ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi: 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144#410 818#. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.